Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak reket. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Waaye Baba Jaxal teew na, waaye Serigne Ndiaye caatu ngéwél moom itam teew na. Ci kanam bu ma nuyoo ba pare jox Modou Anta, Abdoulaye Ndiaye dina ci sànni. Bu ko defee ñu dugg ci li nga xamante ni waxtaan wi am ci ñaari ménagères yi. Père ji liwaat moo ngi fi di ménagère ci Eumeu Sène Senior, waaye Père Ibrahima Mbaye mu ngi fi di ménagère ci Serigne Ndiaye numéro 2, waaye Moustapha Guèye le grand champion moom itam teew na fi. En tout cas ñu ngi nuyu assistance bi nga xamante ni teew na fi yëpp à travers Gaston Production ak yeneen sites yi fi nekk ak ITV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen béggee. Taan Eumeu Sène Senior a ngi nii, Serigne Ndiaye numéro 2 ngi nii. Ñoom ñaar bokk nañ ci gën a tëj ci seen ay moroom. Serigne Ndiaye numéro 2, 9 combats, 7 victoires, 2 défaites. Benn bi sax moom fu mu taxaw da koy bañ, waaye nag doy na waar. Eumeu Sène Senior 17 combats, ah waaw, lambu recours. Eumeu Sène Senior 17 combats, 12 victoires, 5 défaites. Eumeu Sène Senior maa daan Kaw Cissé doy na, maa daan Limousine doy na, maa daan général bu Malika doy na. Ñu ne ndax ca nga yem? Mu ne damay jël ñi nga xamante ni suma ay rakk lañu, may leen saas. Ñu ne ko koy jël? Mu jël Buur Siin, xeex ak moom xeex bu metti, bëre ak moom bëre bu metti, daan ko. Ñu ne ñax ca nga yem? Mu jël Kalmu Ndour bi fi ñépp bàyyoon. Ñu ne ko lu tax nga jël ko? Mu ne dama bëgg wane sama bopp. Moom Eumeu Sène Senior jël Kalmu Ndour, am fu mu jaar ak moom, bëre ak moom, xeex ak moom, jox ko première défaite am, moom Eumeu Sène Senior. Kon jaar na foofu yëpp. Serigne Ndiaye numéro 2 kenn dootu ko présenté ci làmb, ndaxte li mu def ci lutte simple kenn ku ne teg na ci sa bët. VSD bii moo ci mujj, maanaam vendredi, samedi, dimanche bi amoon Diourbel, drapeau chef de l'État, wax naa ko léegi. Yaakaar naa ne ñetti médailles ya fa amoon yëpp, macha Allah, moo ko jël open, ah 4 par catégorie am ak équipe yëpp moo ko jël. Moom itam maa daan Ndiaga Sarr 2 doy na, maa daan Cobra 2 doy na, maa dóor Libidor mu daanu doy na. Foofu yëpp jaar na fi. Waaw, Umanga dama ñëw rek ci ñi nga xamante ni ñoo mujjee. Dama ñëw rek ci ñi nga xamante ni ñoo mujjee. Kon ñaari ndaanaan lañu, ñoom ñëpp dañu leen fee bàyyi, ñoom ñaar ñu far daje, muy lu am solo. Waaye dañu ci boole leneen loo xamante ni combat jine la, combat jine laa ko tuddee, tàkk-tàkk moo leen di àtte, muy caatu ngéwél ak Baba Jaxal. Xam nga caatu ngéwél ak Baba Jaxal, Modou Anta, day ñaar ñoo xamante ni macha Allah am na loo xamante ni def nañu ko fi. Baba Jaxal bu jógee sam-sam caaro yi li ko wër yëpp jóg, di xale bu bari mbooloo, macha Allah. Caatu ngéwél bu jógee Yoof ngéwél wala ak Ngor li ko wër lépp topp ko, muy loo xamante ni lu am solo la moom caatu ngéwél. Ba noppi nag ñoom ñaar ñëpp gaynde mer la fanaanoo ci la ñu nekk, parce que caatu ngéwél, waaw, bul fàtte ne Boy Dakar daf ko daan digganteem ak ki nga xamante ne mooy Anaconda barki dem, gis nga ko ni mu demee. Kii digganteem ak Bébé Bismi, Bébé Bismi da ko gagné par avertissement, muy gaynde mer la fanaanoo. Muy ñaar ñoo xamante ni ñoom ñaar, macha Allah, dañu am lu ñu war a wane ca bés booba, Modou Anta. Mais Abdoulaat, dañuy jógi combat bi nga xamante ne mooy combat bu ndaw bi diggante Baba Jaxal ak ki nga xamante ne mooy caatu ngéwél. Modou Anta, damay jox Baba Jaxal mu nuyoo, après nga yow it nga dugal ki nga xamante ne mooy caatu ngéwél, ñu waxtaan ñoom itam li nga xamante ni ñoom la ñuy moo leen indi fii ak kañ la ñuy bëree. Salaamaaleykum Baba Jaxal, maa ngi lay ziar bu baax.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ. Képp ku nga xam ne sa yaay ngi dund, yàlla na fekkee seen njëriñ bu ngeen mun kaa teral. Waaw, su ma si jógee di nuyu kenn muy sama sëriñ, sama wasila, muy Maam Thierno Baabul Laahi Baabul Jannate, borom Sikori, borom daaru, yàlla na fi yàgg te wér, borom daaru, yàlla na fi yàgg te wér. Su ma si jógee di nuyu fu ma dëkk muy Sam-Sam 1 2 3, te man ñëpp xam nañ man doomu dëkk laa, nekkuma mbëru koñ, nekkuma mbëru gox, mbëru dëkk laa. Te su ma jógee ñëpp may topp. Di nuyu waa Diamaguène, Caaroy, Buun, Kër Massar, Malika, Yoff, fépp daal, Grand Yoff, ñëpp ñëpp, fépp ko nga xam ne fan si Baba Jaxal ko, man Jaxal bi maa leen di nuyu, di nuyu waa Malika, waaw.
Jërëjëf Modou Anta, dégg nga ko, Baba Jaxal nuyoo na ba pare. Dama xamul ma posé ko ay question wala ma bàyyi la nga dugal Caatu Ngéwél ba pare rek ñu waxtaan aca.
Macha Allah, am na solo. Mbayaar bi gars yi da waxal nañ mbayaar du xaati. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi seetaan.
Yéen moom ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, di jël nuyoo waaye di ko teg si loxo xalifa général bi, Maam Doudou Laye, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu Cheikh Mansour bi nga xamante ni moo fa nekkal Serigne Touba, di nuyu aussi sama sëriñ, Serigne Cheikh Fall mu Maam Saliou Fall borom gàcce, di bëgg assistance bi fi teew yow, di bëgg sama papa Matar Ndiaye. Boo dëgg neex Yàlla, nit ku nangoo sonn sama ay mbir la quoi. Matar Ndiaye sama papa la, sama lépp la, maa ngi koy bëgg bu baax, di kontaan si moom, di bëgg assistance bi, di bëgg champion yi, di bëgg Serigne Ndiaye, di bëgg Eumeu Sène Junior, di bëgg Baba Jaxal aussi, di bëgg sama gars yi ma àndal, ku si mel ni Layti Vince ak Khalil, maa leen di bëgg bu baax, di bëgg Mbayaar bi, di bëgg waa Yoff, maa leen di bëgg bu baax.
Macha Allah, Mamadi, nuyoo baa ngi noonu, ayca doxalal foofu nga féetee.
Jërëjëf, am na solo Modou Anta. Baba Jaxal nuyoo na, Caatu Ngéwél nuyoo na, waaye yaakaar naa ne ci kanam tuuti dina jax. Baba Jaxal, mbayaar gi nga jël de muy Caatu Ngéwél, te gaynde mer la fanaanoo, lan moo tax nga jël ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél?
Waaw, su ma si jógee may jaale waa Parcelle, muy seen doom bu nga xam ne dafa wàññeeku, muy Ramdaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm, fu muy dem Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Waaw, lenn daf maa neex mooy li nga wax muy mbayaar, te man mbayaar laa, ay mbayaar laa dëkkal. Kon su ma gisee sama moroom mbayaar rek, kon loolu daf may neex. Te bu dee loolu dëgg la, moom mbayaar la, ay nitam mbayaarkat lañ, kon neex na. Kon ñu tàmbalee bu la neexee moom ak ay supporteram am ñëpp kaw tribune ba ak samay supporter ñu mbayaar, lu mu bëgg rek ñu dem si, waaw.
Jërëjëf, Caatu Ngéwél la ngi noonu wala am kii mbayaar. Waaw, lan loolu jot na ngeen leeral quoi, lan mooy mbayaar? Am na ñu ko xamul quoi, mbayaar gi. Kii nee na mbayaar la, kii ne ko.
Non, man sama mbayaaru bopp laa wax, façon mbayaar laay wax, waxuma benn façon mbayaar. Façon mbayaar, xam nga mbayaar mooy doon naaru góor, foofu laay waxe quoi. Moom nag bu dee beneen mbayaar moom ay xalaatam la toog.
Acca Baba Jaxal.
Kon baax na, kon mbayaar yee bokkul.
Daa am mbayaaru carte ak mbayaaru fasu naaru góor.
Bu man mbayaar carte la. Xam nga man wëndëg laa.
Man Yoff laa dëkk, Yoff amul carte.
Xam nga man wëndëg laa. Te wëndëg bi moom moom fépp, te mooy borom fépp moo tax.
Kon kay doonal wëndëng moom mu doo bàyyi ko mbayaaram rek, du gën loolu gënul.
Non, wëndëg bi jeexal na, indien bi moom moom fépp te moom moom lépp, waaw, bala 14 janvier incha Allah. Janvier, le 14 janvier, waaw.
Ndax potoxlu ba ñu xamoon Baba Jaxal daan ko def, dina ko mën a def Caatu Ngéwél wala déet?
Waaye yéen képp ku xam Jaxal xam ne Jaxal moom ragalul dara, lu mu daan def lu ko raw lay def. Sànq maa ngi dégg ngeen ne daa dugg xaw ma fan daan fa xal la ñaata nit.
Petit Baboy. Caatu Baay Paate.
Waaw.
Alliance Biram.
Waaw.
Xaw na leen a jeexal de.
Mais dàq na bis ni ki tey.
Ak bébé diwaan.
Dootu fa duggate.
Dootu fa duggate.
Buñ ko joxatee avance buy jëm foofu day naan déedéet, doy na.
Naan gaañ waa yëmbal de.
Waa yëmbal baax na bala 14 incha Allah.
Acca Caatu Ngéwél.
Ah, balaa tontu, dañu gis sa dernier combat. Yaakaar naa ne ñu bëri dañoo jooy ne Baba Jaxal amul doole parce que Bébé Bismi da koo tegal lu ko loo xam ne attanu ko, mu mbëkk ko, ñu jox Bébé Bismi victoire.
Waaye yéen da ngeen di jaawale doole ak masse. Am ñu nga xam ne masse ak volume bokkul, mais sant Yàlla, lépp lu nga xam ne manqué nañ ko te manqué na si ñun, dinañ ko mottali incha Allah. Te lépp lu làmb ji laaj, man Baba Jaxal maa ngi si, amul lenn lu may bàyyi. Damaa bàyyi sama lépp ngir làmb, tamit ma bàyyi sama lépp ngir dimbali sama yaay, teral sama yaay. Kon du ma ko caaxaanee te du ma ko fooyee. Di wax kii nii nekkul kii moo may téye, moom xam na yàgg naa delloo avance bi, mais tey nag xaw ma lu ñu ko ruux ba mu jël ko, mais dina ko coûter cher, waaw.
Jërëjëf Caatu Ngéwél, dégg nga ko, dafa mel ni li okk li wokku Baba Jaxal daf la xori, parce que sa ñaari combat yu mujj, sa diggante ak Anaconda, sa diggante ak ki nga xam ne mooy Boy Dakar, ñëpp dañu ne Caatu Ngéwél dafa woyof, dafa woyof. Lan la?
Waaw, dëgg la, noonu la demee. Xëy na nit ñi noonu la ñuy gisee rek, mais ñun loolu lan waaj. Mais nag pour combat bi man ak kii, wax bi du bari quoi. Bis bi daa am lu si war te waru ko, man la war. Moo tax du ma bare moom wax na wax nag moom dara tamit na def lu ko sax, moom moo toll foofu quoi. Mais man am na leneen lu nekk sama xel du ay wax.
Li nekk sa xel mooy lan?
Non, li nekk sama xel incha allah mooy loolu, 14 janvier soreetul incha allah.
Waaw, dégg nga ko nee na waaw waaw laay.
Wax leen fi andi mënta ñàkk. Nee na boo jëkkoon ci moom dootoo dugg yëmbal.
Non, xam nga loolu ay détails la. Kii ñi ma daan la yëmbal ñëpp ko dàq bëre, ñëpp ko ëpp doole. Bébé Douane moo dàq bëre kii, moo ko ëpp doole. Non, dañuy waxtaan quoi, xam nga làmb, xam nga làmb bul wax lu ko neex quoi, xam nga làmb bu baax. Bébé Diwaan moo man kii moo ko dàq bëre, Alliance Birame moo man kii moo ko dàq bëre, Fils de Zalo moo man kii moo naan Petit Baboy, Petit Baboy caatu Baay Paate. Xam nga boo fi ñëwee di lim sax fi ngay fanaan. Kii ñi ma daan foofu ñëpp ko man. Xëy na làmb moo doy waar rek, am lu ñu boole quoi, mais kii du ma moroomam sax wallaahi.
Alliance Biram, xam nga dafa ne Alliance Biram kooku sama mag la, di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig tey. Mu ne Petit Baboy, ne caatu Baay Paate, Bébé Diwaan, mais dafa ne Baba Jaxal wëndëng bi, wëndëng beeg ñooñu bokkuñu. Man ba may xale ba tey dama tarbiwu bëre nekk si làmb, te le 14 janvier incha allah lépp lu fay am maa koy def, muy mobiliser neexa stade bi di bëre di daan, te man maa koy def incha allah le 14.
Mamadi, combat bi ci kër la gën a diis? Kii daa jóge ci ñaari défaite, kii jóge ci benn défaite ak suspension.
Combat bi ci Caatu Ngéwél la gën a diis, Modou Anta. Man sama gis-gis ci Caatu Ngéwél la gën a diis, parce que Caatu Ngéwél dafa jóge ci ay défaite, mu ngoog Baba Jaxal dafa tegale woon ay victoire, ñëw Bébé Bismi gagné ko par avertissement arène nationale, toog ci suspension. Tuuma boobu mu war a ñëw war koo teggi. Looloo tax Caatu Ngéwél xëy na mu réservé boppam, wax ji bëriwul. Pour man ci combat bi ci moom la gën a diis.
Waaw, cadre suspension boobu noonu man jàppee moo ko suspension, ndax lan? Ndax ñu fa nekk ñoom suñuy papa lañ, mais dañoo jëloon pour yar suñuy supporter, te ndaw bu nekkee sa kër il faut ñu yar ko, te ñooñ du leen mës a mere muy waa CNG, ndax suñuy papa kese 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 ñoo fa nekk. Jëluñu décision pour yàqal ñu wala pour aj ñu pour yàq suñu carrière, mais dañoo jël pour yar ñu. Loolu dañ ciy ànd, parce que stade bi ñun ñoo ko moom, arène nationale suñu stade la. Ñun si la ñuy daan suñu doole, si la ñuy bëgg a teral suñuy yaay ak suñuy papa. Kon duñu bëgg ku ñu ko yàqal. Di wax supporters yi ñu ñëw sañse sol lu rafet, rafetal stade bi, moo bëre bëre bi, daan daan bi, daan Mamadi Fall mi, ñu dem ñibbi incha allah.
Ñoom ñaar kan moo dàq bëre?
Ah non, loolu Modou Anta dina naqare wax de. Bàyyi ma bàyyi kook ñoom rek. Baba Jaxal, ku dàq bëri ci yéen ñaar? Moom jarul sax laaj ndax moom la lay wax.
Ah, kon baax na.
Ki dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam, point.
Amiin, ku dàq bëre, ku ëpp doole, yal na la yàlla may ndam incha allah.
Na woo waa Sam-Sam, mi ngi guddi temps.
Waaw, damay woo ñi nga xam ne ñooy jàppale Baba Jaxal, di woo sama xarit, sama doomu ndey, sama mag, sama lépp, muy Bébé Sey, doomu Maître Ousmane Sey. Yaa gis naa nu muy sonnee si ñun. Ku la jël ñu aj la, mu jël fayal la saal, ne la del entraîne utal doole, kon kooku amoo fayam. Di nuyu waa Suisse Gold, ñoom dañuy jàppale si Baba Jaxal bu baax baax. Di nuyu sama yaay Fat Dabo, di nuyu Ahmed Diaw, Diaw business, Idi Ba sama DG, di nuyu Pape Tall borom Pousse Thiaroye, sama xarit la, sama waay. Di nuyu Dawda borom parcelle, borom marché, di nuyu Assane Fall borom Paris, di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi jàppale Baba Jaxal, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu nag ñenn ñi nga xam ne du ma leen mës a fàtte, muy waa kaso bi, waa 100 mètres, waa camp pénal, waa Rebeuss, fépp fu nga xam ne muy 37 prison yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal. May nuyu ñëpp ñi nga fa xam ne ñoom ñoo fa nekk, di leen ñaanal yàlla nañ leen garaase ñoom ñëpp, ku nekk dellu si sa métier. Di nuyu Ibou Ndaw Badou, man Baba Jaxal fàttewuma la lon gars yi ñoo nekk si biir samay booy, ndax Baba Jaxal mënul dem saa ñoom, ñoo ma dooleel mbapat ba fii.
Sama dernier combat mbapat damaa bëre mu yàqu, ñu ne ma mënatoo bëre mbapat, ma dem arène ba tey ndax ñoom la. Kon du ma leen mës a fàtte, di leen ñaanal nag ba ñu génn si jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu ñëpp nag, wëndëng yeeg indien yeeg ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw waajee nii, incha Allah.
Kontaan nañ ci yow, Modou Anta. Na nuyoo.
Waaw, noonu la demee. Ñun ñu ngi sant ñëpp, di woote waat, di woo sama ndijaay Thias Mbaye, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Xam nga, di woo sama tante yi, sama bàjjen yi, sama rakku yaay yi, sama magu yaay yi, di woo sama gaay aussi, di nuyu gaay yi ma fi àndal, ku si mel ni Layti Vincent ak Khalil Ibrahima. Di bëgge mbayaar yëpp, di woo mbayaar yëpp, di bëgge aussi Baye Jili Tarkinda. Baye Jili Tarkinda maa ngi koy bëgge, sama waa ji, di ko wax ni ko bés bi sa bés la. Di bëgge aussi seexu borom PA, di ko wax ni ko bés bi bésam la. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di woo ñëpp, di wax ni nag wax ji mënul bari quoi. Di woo waa Yoff, di leen wax ni ñun ak ñoom mooy loolu. Xam nga, kii nag gan gii nii moom, wax dëgg neex Yàlla, du ma waxaat rek, mooy li may wax rek, bés bi daa am lu ci war, te li ci war waru ko man la war bu soobee sunu borom, te Yàlla ma Yàlla suturaal, defal ma ndam si kawam.
Maa koy def.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak reket. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.